Frère président, na xelam dal nag, du ma wax lu rëy, na xelam dal, ndax lu ñuy leeral la, donc jarul wax ju bëri.
Gars yi de tiit nañ ko, dafa jar a tiit nag. Ah, Sonko dafa mën a wax wax ju rëy. Wax nga ko léegi, ay 1000 milliards ci benn compte ak genre yooyu.
Ñu bindal ma ay pastilles yu ma jëndee pharmacie. Léeg-léeg balaa may commencer wax, dama koy jël Sonal ma.
Bu la fàtte like vidéo bi, ah.
Waaye ñoom nee nañu ndekete woo waa ji ay affaire lay sex yoo xam ne moo tax bu ŋaangee rek réew mi yëpp topp ko.
J'ai même pas fini avec les filles, c'est les garçons qui maintenant qui.
Xam nga loolu mooy perte nañu bataille psychologique bi. Bataille psychologique bi moo tax bu may demati Casamance, moo tax bu may demati Casamance, comme gis nañu ñaari sër yu ma jigéen ñi takkal foofu, ñu ne wii waa ji de takku na ba dëgër. Bu may demati naa leen def leen ci ñetti abdu ak caaye bu rëy, ndax ñaari sër doyatul. Waaye bu ngeen gisee may wax lii lépp, àdduna nekk ci dëgg rek moo wóor, nekk ci dëgg rek moo wóor.
Bu la fàtte like vidéo bi, ah.
Parce que li Alquran di wax: wa iza ra'aytahum tu'jibuka ajsaamuhum wa in yaqulu tasma' li qawlihim ka annahum xushubun musannada, waaye nag yaxsabuuna kulla sayhatin alayhim. Ku nekkul ci dëgg, ku nekkul ci dëgg, mën nga koo gis ci jëmmam nga tiit. Mooy léeg-léeg ñu taxawal seen armée nga jaaxle. Mën na bu ŋaangee wax nga tiit, nga jaaxle. Waaye nag aay bi nee na dafa mel ni benn bant boo wéer ci mur rek, boo poussé mur bi, bant bi daanu. Mu ne te boole si nag yaxsabuuna kulla sayhatin alayhim, foog nañ ni lu yëngu rek ci ñoom la jëm. Noonu la ñu nekkee ak ñoom les 10 dernières années. Li taxoon ñu ñeme leen mooy xamoon nañ ni ñii nekkuñu ci dëgg. Ku nekkul ci dëgg nag, mbiram mënul yomb. Tey lañu gën a nekk ñàkk a nekk ci dëgg. Moo tax fu ñu romb, bu ñu déggee Sonko sax, Sonko rek, boo leen ko waxee, seen àdduna tukki na. Kon Yàlla ne ah, Sénégal daal, li fa mag ñi ñaanoon te ñu ko doon wax am na. Fu mu ko feeñalee mooy tey gis nañ fi gaz. Pour le moment ñu gis fi ñaari jugement yu am solo, muy bii ñuy wax Grande Tortue Ahmeyim, ñu bokk ak Mauritanie, waaye muy bële nga xam ne mooy Teranga Yaakaar, ñun ñu moomal ko suñu bopp ñun dong. Ci développement bi, Yàlla def Teranga Yaakaar la ñu gën a gaaw a développé ba tey 2025 war nañoo commencer di produire les premiers mètres cubes de gaz. Loolu chance la pour le Sénégal. Waaye ma réitérer li ma waxoon fii: dañoo nañu defee pétrole, ni ñu defee gaz bi à la base, ba taxoon ma bind ci livre, jaarale ko ci Frank Timis, mu jaar ci frère président. Na xelam dal nag, du ma wax lu rëy, na xelam dal, ndax lu ñuy leeral la, donc jarul wax ju bëri. Mu jaarale ko ci frère président ba ñu signal ko décret boo xam ne waruñu ko woon signer, jox koo xam ne suñu gaz amuloon ni les capacités techniques ni les capacités financières. Mu wëlbatiku dem jaay ko Cosmos, am ci ay milliards yoo xam ne fayu ci sax l'impôt. Cosmos wëlbatiku dem jëli BP, ñu def seen joint venture. Li ma waxoon ci jamono jooju 2016, may bind sama téere boobu te kenn weddiwu ko ba tey, loolu laay waxaat, mooy nañu joxe gaz bi bo dëppoowul ak anam yi nga xam ne moom la suñuy texte prévoir woon. Moo tax il faut ñu xoolaat loolu depuis nañ ko joxee Ba niñ koy doxalee fi mu toll nii, parce que def nañu audit coût yi. Ñoom la ñu waxoon ni moom la ñuy dépenser pour phase développement, dañ ko multiplier par deux daanaka. Waaye li ñu wax mooy li tax ñu def loolu mooy jamono Covid bi, tous les matériaux étaient plus chers et cetera. Bi ñu defee audit bi, fi ñu toll nii, la nga xam ne cabinet bi rejeté na ko ci ay charges bëri na lool. Moo tax sous le magistère du président Bassirou Diomaye Faye, ñun li ñu yàgg wax Pastef, parce que Pastef c'est un esprit, c'est une doctrine, dafa am lu ñu yàgg xeex ba egsi fii. Loolu ñu doon xeex noonu, xam leen ni sous le magistère du président Bassirou Diomaye Faye, du am un mètre cube de gaz, du am un contrat boo xam ne dina échapper à un examen minutieux, à un réexamen et à une renégociation bu ko jaree, pour que l'intérêt du Sénégal soit sauf. Loolu moom dañ ko leeral ba mu mat sëkk. Waaye
Barke Cheikh Massamba, gars yi, Juan Branco defati na liggéeyam de. Macky Sall dañ koy convoqué France, bu nangut a ñëw, ñu dóor ko mandat d'arrêt international. Réew moom njëkk a dem, dañ koy jàpp indi ko fii Sénégal. Barke Cheikh Massamba, bu boobaa du mën a génn Maroc gee mu nekk. Bu xasee ba génn Maroc, réew mu ne cëpp tànkam, dañuy naan ko noos coppet ne ko direct biir Sénégal. Waaw, ñu doog koo siise nag. Juan Branco defati na liggéeyam. Barke Cheikh Massamba, problème yaa ngay démarré ca France.
Nañu génn, génne carte yi nañ ko defee woon, sànni jamra, yaa ngi dégg, génn massivement dem voté ji ca nañ ko daan defee, sangu ba set, dara déranger bañ a déranger, yaa ngi dégg, kontaan, continuer, mer maîtriser, drapé, frappé.
Booy genre yi ñoo ñu sonaloon ay Lat Diop, 98 milliards. Moo tax Sénégal ak am moonin. Sénégal jeunes yëpp ay Lamborghini lañu war a dawal, booy ay Bentley. Moo tax gars yi maase wax jërëjëfe Seydina Ousmane Sonko, da nga baax rek mu sell bi. Moo tax gars yi na ñëpp votel Jomaay mu am baat ci assemblée. Barki borom Tuuba, buñ ko defee dëkk bi dina naata naat naat ba foo tourné day vert, day mel ni naanaa. Cey Sonko moo nar a génne suñu mun ñii ñooñu sonal.
Ñii ke ko ànd ak ñoom rek war nga Sëñ Tuubaa, te ñun gëmuñu lu dul Sëñ Tuubaa, yaakaaruñu lu dul Sëñ Tuubaa. Képp ko ànd ak ñoom jàppale leen, xamal ne gëmoo Sëñ Tuubaa.
Gars yi ne fii di caaxaan, di caaxaan, di caaxaan, et puis ànd ceeg complexe boo xam ne complexe tubaab. Boo nee lii sax dama koy xoolaat, ah attention, vous savez, on est un petit pays, tubaab yi nag. Mais ñun lan la ñu finalement? Bu leen kenn gëmloo ni lii ñu leen wax nii mënul ne. Lenn rek moo ko mën a tere ne mooy que le peuple sénégalais ne soit pas avec nous, ne soit pas derrière nous. Lu ñu leen woo ñëwuñu si, te man xam naa ni nañ ko am bu soobee Yàlla. Et c'est pourquoi fi may daanele, dem leen jëri carte électeurs yi, continuer leen campagne bi, dem leen maison par maison. Ndar, depuis élection locale, mais surtout depuis élection législative, mais damay wax sax depuis présidentielle 2019, ndax j'étais arrivé deuxième pour la première fois bi ma nekk candidat fii à Ndar, gagné fi ay bureau de vote. Kon man xam naa ni Ndar, yéen duma leen boole ci borom 60 % yi de, yéen 80 % lañ leen laaj. Ndar 80 %. Ndar dafa war a bokk ci ñi nga xam ne gannaaw bu ñu jëlee seen ñaari député yi ngeen xam ne mat nañu député, Ndar dafa war a bokk ci ñoo xam ne ñoom ñooy dooleel la liste nationale, ba au moins sur les 34 députés qui sont élus sur la liste nationale, sur les 54 députés élus sur la liste nationale, nu mu tuuti tuuti bëgg nañ ci am ñun 40, te bokk na ci score yi ñuy def dans les grands pôles électoraux comme Ndar. Est-ce que waa Ndar pare nañ ci loolu? Kon ñu ngi leen di gërëm, di leen sant, di leen souhaiter une très bonne nuit. Asalaamualeykum wa rahmatullah.
Maestro on the beat.
Ousmane, waa Pastef Walda nan la fay pib bi seet Pastef Walda moo combat bu ko kenn wax nag.
Suba de Pastef Valda boo moytu opposition tàng xol bi danañ ci jënd lu bare bare bare, dana manqué de. Teel a jënd rek, teel a yeewu rek dem jëndi. Ab liggéey lay sax da koy yëy, dañ koo ëw, man de luñ ëw nga di ko yëy ba campagne bi ca xel mu dem baaxut. Opposition bi yërëm naa leen de. Yàlla na jàmm yàgg. Waaye Ndar, ah Ndar, ah macha Allah, tey daal sama patriote yi nekk Ndar daal kontaan nañ ci yéen, macha Allah, tertu geeg teral gi. Waaw, parce que Valda moo combat suba la opposition bi nar a jënd.
Alquran di wax: wa iza ra'aytahum tu'jibuka ajsaamuhum wa in yaqulu tasma' li qawlihim ka annahum xushubun musannada, waaye nag yaxsabuuna kulla sayhatin alayhim. Ku nekkul ci dëgg, ku nekkul ci dëgg, mën nga koo gis ci jëmmam nga tiit. Mooy léeg-léeg ñu taxawal seen armée nga jaaxle. Mën na bu ŋaangee wax nga tiit, nga jaaxle. Waaye nag aay bi nee na dafa mel ni benn bant boo wéer ci mur rek.
Tey jii Passy Valda bi mu wax ne moom lay màcc parce que dafay soj ak sëkkatee yooyu, te kuy xool président Ousmane Sonko xam dafay sonn parce que caravane yombul. Nee na moom lay màcc pour bañ a sëkkat. Léegi suba ñëpp dinañ dem jëndi Passy Valda, jaaykat yeeg pharmaciens yi xaar leen, ñëpp ay ñëw. Passy Valda du des si dëkk bi suba. Suñu borom moo def lool. Fi mu ne nii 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 nii, kañ nga doon xam dara? Boo fi génnoon benn marque léegi nii nii, président Ousmane Sonko sol sa marque bi wala mu téye ko, jàppal na yow tekki nga.
Ah, loolu de.
Sunu borom moo mën a maye. Sunu borom moo mën a maye, ku ko nangu nag, billaahi doo sonn. Wax na ko, c'est pas les marabouts, c'est Dieu.
Oui, tonton Fall, tonton Fall, yaa yooyu jaaxle nag fi ñu toll ci Cheikh Tidiane nii.
Non,
Tonton Fall, noo gisee image bi, port vestimentaire bi ak moom Sidiki Kaba?
En matière de style, dafa am solo.
Dafa am solo.
Di nga solo, mais Sidiki Kaba boo xoolee nii, sol na ni Sonko sol, mais melu ni Sonko mel.
Sol na lu Sonko sol.
Non, c'est-à-dire que lu ne ko ne da nga am mode vestimentaire, am style, am nooy solo, am lu jub, lu la jekk, lu jàpp, xam ne boo ko sol, boo ko ki solee du jàpp.
Bu bul ma wax ne jàpp ko.
Buñ ko toppandoo, am na ñoo xam ne buñ ko toppandoo du rafet. Ku mel ni Sidiki Kaba mi bu ko
Idriss, Idriss, Idriss. Idriss, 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 Idriss.
Maimouna Bousso nee na focus tey, nee na ma gars yi nee nañu focus bi ki ci waroon a jiitu moom moo koy yàq tout le temps. Ma ne ko mooy kan? Mu ne ma yow mii. Waaye gars yi léeg-léeg faw ñu xaw leen a raay tuuti. Ñun nag duñu saaga, duñu xaste, ndax loolu bokkul ci suñu yar. Waaye il faut ñuy waxtaan ak ñoom, ndax ñoom xam nañ ni ñàkk nañu bataayu terrain bi bu yàgg. Bi campagne bi dooree ba léegi, àdduna yépp a ngi toog di seetaan campagne bi. Waaye doole yemul de. Il y a campagne et campagne. Campagne yu yoxosu, raser les murs, Wala dem toog sa kaw oto, ñetti nit wër la, bokkul ak lii de, bokkul ak lii de. Moo tax comme amatuñu argument, non seulement perte nañu ñoom la bataille sur le terrain, waaye dañoo perte la bataille psychologique, bataille psychologique. Te loolu nag dafa bokk ci xare. Dañuy nettali benn xist boo xam ne jullit ñi dañu waroon dajeek yéefar yi ci ab xeex. Ñu ñëw ba foofu, gis ni gaay yi dafa mel ni ñoo leen ëpp doole fuuf, ëpp leen ci lim, ëppale leen ay gëléem ak i fas, ëppale leen ay xeej. Ñu ne: "Ah, mbir mi dina doy waar." Benn waay ne yonent bi alayhi salaatu salaam: "Bàyyil ma wax la li ma xalaat. Nañu wut suñuy socc ñun ñépp, ku nekk dagg soccam rek di socc nag fas sa kanam." Mu am kenn ku jóge woon ci yéefar yi ñëw gis loolu, mu dem ne: "Gaa yi ñoo ma gis ne mer nañu de, dañoo mer ba ñu ngi lekk ay bant. Xam naa ni bis bu ñu jàppee, mbir mi du sotti." Loolu ci bataille psychologique la bokk.
Mbokk patriote yi, li moo nekkoon suñu vidéo. À la prochaine, incha Allah. Bul fàtte like, partager vidéo bi, surtout abonné ci chaîne bi. Seen mbokk la Momo. À la prochaine, peace out.